Déggee Ajibo don Laay, xel yëpp daal nañu dem ca Cambérène Yoff, waaye it xel yi dinañ tukkee ki Seydina Limaamu Al Mahdi, turam dëgg di Limaamu Thiaw Baye Laay. Mu ngi judd ci atum 1843. Ay waajuram ñu ngi tudd Mame Coumba Ndoye ak Alassane Thiaw. Mu ngi génn àdduna en 1909 ba mu amee 66 ans. Mu nekkoon nag nit ki nga xamante ne da daan ñaq jariñu, nekkoon li nga xam ne moo di nappkat, waaye doon ki nga xamante ne da doon yëngu ci mbay mi bu baax a baax. Ba mu amee 40 at ci la woo ay njegeñaaleem, di leen woo dem ba di leen woowee sax ay saxaabaam, li leen man Yàlla moo ma yónni. Ñooñu ndaw yooyu nag daal di dem ba ci magum lébu ya ne leen Limaamu Thiaw nee na Yàlla moo ko yónni. Ñu ne daal di koy teg ak nit ku wérul. Waaye ba léegi Limaamu bàyyiwul. Ba tey ci la toog bés yëg ci kaw garab, sol ay yére weex tàll, taxaw ni: aji boo don yelaay yaa ma saral isni wal jinni inni rasulillahi ilaykum, man la rasulillahi, maa xes démb maa ñuul tey. Ñu ne nag ah, kii nag moom liñ doon wax lépp ngi ni wérul. Ñu ne ko waa yow la yónni, amoo sax foo dëkk. Mu daal di tàllal loxoom bu tedd boobule, joxoñ ne géej gi randul, géej gi di randu di randu ba fi nga xamante ne moo soob maam Limaamu Al Mahdi, géej gi daal di taxaw. Waaye terewul ba tey tamit ñu ngi def ay weddi ci maam Limaamu. Daal di noppi ci loolu, daal di koy laaj ni ko waa yow amoo sax ndox moo naan. Mu daal di jël tànkam bu tedd boobu teg ko ci suuf, daal di koy door ne gas leen fii. Ñu daal di gas, ndox ma daal di ball, nekk ndox mu neex. Ñu daal di commencé yéemu nag, waaye terewul ba léegi ñu ngi def ay jiixi jàq ci moom, ba di ko sax ba dem sax ba di sonal ki nga xamante nee ni moo di maam Limaamu Al Mahdi. Waaye ci noonu ci la kenn kenn di ñëw ci moom, di ñëw ci moom, di def par kenn kenn ba fi mu ne àdduna wërngal këpp. Laay laay kenn mënatu koo téye, laay laay kenn mënatu koo arrêté ci àdduna bi. Di law di law di law ba tey ji mooy 140 anniversaire appel des Layènes. Feggoog xalifa bi nga xamante ne ni moo di Seydina El Hadji Abdoulaye Thiaw Lahi, di digle ñëpp daal di joxe ndigal na ñëpp nañu toog fi nga xamante ne ni moo di seen kër, daal di màggal li nga xamante ne ni moo di appel bi. Ndax li ko waral nag du lenn lu dul coronavirus bi ak sàmmonte kàddu docteur. Waaye ñu ngi leen di ñaanal rek màggalub appelub jàmm ak salaam.